Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Lan moo la dugal ci làmb ak kañ nga commencé dem làmb?
Làmb maa ngi ci commencé dem, fàttaliku mu ko, sama papa moo ma foboon, nee na combat Aline Diop ak Manga xaw ma stade Demba Diop, yóbbu ma làmb. Bu ma soogee fàttaliku ni dem naa làmb mooy Manga ak ndem si yàlla Tubaabu Joor, bu ko Tubaabu Joor di gagné. Boobu laa fàttaliku nekk xale, père yóbbu ma ci làmb. Père daa mës a bëgg làmb, nekk amateur de lutte. Après comme sama benn papa, tonton Maodo commissaire, maa ngi koy nuyu au passage, moom Baboy moo doon mbërëm. Baboy chaque jour këram la doon nekk. Ouest Foire fii. Les combats Baboy yëpp, ay Baboy Boy Kéré, combat Baboy yëpp dañ doon dem. Léegi bu ñu toxusee fii nag, fekk nag te dëkk Parcelle, nga xam Parcelle ay goxu làmb, xam nga Ouza de Ouza Sow incarné ko. Léegi nag ñun ci lañ commencé, wax dëgg yàlla, nekk di dund làmb à 100%, di ko dund. Ci lañ ci nekk, nekk ci, nekk ci ba quand on a senti que ni tey làmb Parcelle soxla na un promoteur boo xamante ni tey day mën a tax mbëri di am ay combat, père ci la ne structure bi dafa war a juddu pour ngeen mën a tëgg ay làmb. Boo fàttali ko Lamine, premier face to face Franc Sokh, jàmbaar Mansour toogul sax, Mor Diouf moo toogoon.
Bu baax, waaw.
Mor Diouf moo toogoon parce que boobu man waaw ñemewu ma woon à 100 % sax kii nii, parce que maa ngi doon wax lii, mais père moo ne ma non, il faut foncer. Waaw, lii àdduna ay kii la, comme ni ma la yóbbee Ziguinchor. Su ma ne lee nekkal ci lii, nekkal ci lii, wax dëgg yàlla ci lañu jàppale ma, ci lañ ñëw toog. Après maa ngi koy fàttaliku 2STV, premier face to deuxième face to face Franc Sokh. Après noonu la affaire yi ñëwee. Ñu ciy góorgóorlu nag, am ci ay expérience nànk-nànk, di ci am ay rëq-rëq, am ci ay gaañu gaañu, mais loolu ak àdduna ñoo ànd ba tey.
Avant ngay nekk promoteur, ba bi ngay nekk amateur, demoon nga ba sa mbër su bëriwul da nga dem seetaane, parce que da nga bëgg làmb rek.
Waaw, parce que làmb virus la, boo ko xasee bëgg jeex na, kuy bëree da ngay dem. Bàyyi ma ñoon mënu ma wax ñaata combat am laa dem. Temps yi bàyyi ma ñoon di mën fecc dëggantaan njaay, di bëri ay Mbaye Diouf, dama doon jóge fii dem ba stadium Iba Mar. Balla Gaye Bathie Seras, wax dëgg yàlla maa ngi woon stade noonu taxaw di seetaan, parce que làmb dalay neex ba foo xamante ni tey combat bu neex bu ko dégg da ngay dem. Ay Balla Gaye Issa Pouye revanche bi, yooyu yëpp xam nga da nga doon kii nii, xam nga nekk xale. Dem làmb yu bari da nga doon déplacé wu dem seetaan yi.
Doon nga seetaan, est-ce que du mas nga dugg mbalit? Léegi moom mbalit amatul, promoteur du dootu yóbbu
Waaw, mais xam nga moom làmb boo ciy dem di nga kii, di nga dem heure boo xamante ne léeg-léeg da ngay guddee parce que doo yor billet. Après gars yi bu ñu ubbee buntu yi nga dem seetaani. Waaw.
Ok, wax nga ko sànq, nga ne nga jékki-jékki nekk promoteur. Est-ce que yomboon na? Nekkoon ci beneen milieu, donc doon nga nekk di seetaani, boobu amateur nga woon, mais ñëwaat dugg ci milieu boo xamante ne maîtriser woo ko, dóori ci am parfois naxante be, parce que milieu la moo demee noonu. Est-ce que yomboon na ak moment boobu, naka nga ko doon gérer?
Waaw, c'était pas évident dugg ci milieu bu bees boo xamante ni da ngay nekk under the spotlights, maanaam caméra yi dañ lay tiim. Da ngay wax, da nga tu es obligé, xam nga, nga xool li ngay wax, nga xool li ngay comporté woo, nga xool lu bari. Aussi mu nekk milieu bu compliqué, comme lu may wax à chaque fois, nekk milieu bu toxique boo xamante ni voilà bëri na lu muy yàq. Mais da ngay xam ne rek àdduna dara yombul. Ci milieu boo nekk da ngay góorgóorlu, nga fexe rek. Tey challenge mooy nga fexe rek ba milieu ba ngay nekk bañ a déterminer yow sa personne. Maanaam milieu bi bu mu la changé ba tey say jikko nga mun koo changé yow. Donc yow say principe, fexeel ba nga continuer di ci dox, mel ni nga meloon. Aussi làmb bu mu tax tey ba nga yàq dara si nga xamante ne tey ni ngay comporté woo. Mais d'un autre côté, làmb day tax nga xam ay nit ñu baax. Dina la créer ay relation yi nga xamante ni tey ay nit ñu baax lañ. Par exemple damay tooñ, par exemple tey làmb moo tax Lamine ñu xamante. Man xam naa ne Lamine nit ku baax la. Làmb moo dama xamante keneen ak keneen, pour bañ a lim ay tur. Ay nit ñu baax la, ñu ngi séq leneen ak leneen loo xamante ni du ci cadre làmb. Donc c'est certes am na ay côté yu négatif, mais am na ay côté yu positif yoo xamante ni tey vraiment ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax.
Amul benn moment boo xamante ne nee nga man daal bàyyi ma bàyyi tëgg làmb bi rek nekk ci lu ma nekkoon?
Waaw, à un moment donné, wax dëgg yàlla, dañ ne woon bu ñu tëggee Eumeu Sène Franc ba pare dañuy arrêté làmb, ne dellu ci ñu nekkoon. Wax dëgg yàlla loolu moom moo doon xalaat bi. Waaw, buñ ne dañ ne woon bu ñu tëggee Eumeu Sène ak Franc bu jeexee Nañ dem xool leneen.
Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que Xam nga, non, comme li may wax, man damay doxee waxu kilifa.
Ak lan moo leen indiwaat?
Tey bu may dugg ci làmb, père ba moo ne ma duggal ci làmb. Bi ma demee ba ko ne wax ko sama xalaat, ne ko: "Père, est-ce que duñu combat Franc ak Eumeu Sène bu jàllee duñu kii?" Mu ne ma noonu, moom moo ma delloo si waat. Ne ma àdduna loo gis day am ay rëq-rëq. Day loo gis day am ay jafe-jafe. Mais il faut, xam nga avancer quoi, parce que àdduna moom il faut savoir avancer. Xam nga, buy taw muy naaj, mu am ay kii, il faut savoir avancer. Ensuite moom moo tax ñu continuer.
Mais lan moo taxoon nga bëggoon ba ay perte la wala ay?
Non, du perte. Xam nga, tey làmb day toll foo xamante ni tey bu naree impacté tey ci sa réputation, nga ciy dégg ay wax yoo xamante ni tey, xam nga, ñu la xamul, xamaluñ la dara, di taxaw fu nekk yor ay micro di la waxal lu ñaaw loo xam ne xamaluñ la ko. Tey nga xam ne yow yaa ngi gaañ sa famille. Tey sa famille ñoom, la famille elle n'a rien demandé. Tey boo duggee ci làmb, par force dañ ciy dugg. Buñ la xasee wala ñu saaga la, par force ñoom dañuy encaisser. Et d'autant plus que ni tey ñu koy def xamaluñ la dara. Ay nit ñoo leen yabal rek ñu toog di la waxal loo xamante ne leer na Yàlla ak koor gi ñu nekk.
Amul.
Dara amu si. Ñu lay waxal loo xamante ni leer na Yàlla mu ñu tiim ak weeru koor gi, dara dara amu si. Ñu leen yabal xam ne wax dëgg Yàlla, lii kii ñi yabal, lii muy wax, liñ koy waxloo amul. Mais dañ koy def rek pour yàq, ternir la réputation d'une personne. Wax dëgg Yàlla, moo tax boobu da ngay am benn genre kii ne daal man naa reculer nekk ci lu ma nekkoon. Mais père bu ma conseillé, dalal ma, ne ma avancer, tooñoo kenn. Ku am ci yow dara, na ko génnee. Wax dëgg Yàlla, tooñoo kenn, avancer. Man mooy suma source d'inspiration, suma source de motivation. Lu ma wax loolu laay def. Lu ma tere loolu laay bàyyi. Man noonu laay doxee. Père ba lu ma sant loolu laay def, lu ma tere ma bàyyi ko. Bu ma nee dem ci après, bon, ma bàyyi loolu lépp, après ma avancé. Parce que aussi beneen côté ci lu ma wax mooy waa Parcelle da nga ñëw dugg ci làmb jàppale leen. Est-ce que war nga toog ba fii di leen seetaan? Xoolal tey ñi nga xamante ni ñi ngi bénéficier wu ci sa liggéey, nga continuer ci. Mu waxee loolu, nga xalaat les côtés positifs aussi. Après nga avancé, nga dem.
Macha Allah, comme kuy sóoraale famille ci lu bëree bëri moo tax mu bëggoon a jël recul. Dem nañ seeti keneen ci ay mbokkam, muy nijaayam, fekk ko Grand Dakar. Am na loo xamante ne wax na ko ci moom, moom ñu dem seetaan ko. Yaakaar naa ne moom mooy nijaayam, waaw.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.